Wax na ne xam-xam bi jotewul ak Cheikh Moussa dara. Cheikh Moussa du xam-xam bi dafa dox ba ñëw ci Cheikh Moussa. Cheikh Moussa yëkkati ko, wéyal ko ci yeneen doomi aadama, muy daw ba jàll ci sa yow. Cheikh Moussa bokkul ak xam-xamam dara, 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 dara. Xam-xam bi xam-xam bi la. Cheikh Moussa, Cheikh Moussa la.
Diine dafa nekk ñaari pàcc. Dafa am akika, li nga xam ne moo jiitu ci diine mooy tasawuf. Loolu bokkul ak li Sénégal ak umma bi ñu bari teg islam. Li ñuy wax islam, loolu lu ndaw la. Mooy lan? Mooy ni jaam bi def ba xolam set, xol bi set, mu mën a jéllale, mën a jéggale, mën a jàllale. Loolu ku amul xam-xam mënoo ko.
Damay wax toujours ne góor Yàlla war na toog ci maxama bi nga xam ni du ku ko bëgg a reeloo reeloo ko, du ku ko bëgg a merloo merloo ko. Loolu nag ak mat moo koy may doomu aadama. Du dañ lay bëgg a reeloo reeloo la, du dañ lay bëgg a merloo merloo la.
Moo tax jamono bi bari coow, bari xiiroo ŋaayoo, bari xeex, bari génne jaasi, bari worante, bari jëwante, bari fenente, bari, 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 bari wurujante. Kenn yéenewul sa morom jàmm.
Suma baay jullit la woon, jullit laa. Suma baay chrétien la woon, chrétien laa. Suma baay juif la woon, juif laa. Ma ne Yàlla bu taxawee yowmal xiyaam, dugal jullit ñi àjjana ndax seen ndey ak seen baay ay jullit lañ woon, mu dugal chrétien yi safara ndax seen ndey ak seen baay ay chrétien lañ woon. Kon Yàlla injuste, Yàlla du def loolu, ndax ñoom ñaar ñëpp kenn tànnu si ndeyam ak baayam.
Te pays bi ñu pare la Cheikh Moussa woo, képp ku parewul demal toog. Loolu Yàlla maanaam gis ko, kon pare la laaj. Kon képp koo xamante ne yow jóg nga ngir gis ko, xam xam-xam bii pour jaamu Yàlla kese moo tax nga jóg. Ku ci nekk, ñun ñëpp bu ñu fi ñëwee, maanaam ay affaire de mbooloo, ay affaire de leneen taxu ñoon jóg. Ku ci nekk sa bopp moo la taxoon ñëw. Bi nga eggee ci loolu noonu, xam nga ne egg nga ci dëgg. Waroo ci fo, waroo ci kaf. Ndax lan? Yow ku ci nekk da ngaa bàyyi la neex, bàyyi li neex sa morom ngir mën a dund lii.
Dañoo tàmbaliwul cosaan bi. Muy lan? Muy defuñu ittee. Àdduna da nga nekk seen xol yi, dafa naqaree wax. Waaye li jaam yi daj pour xam am kër, am oto, billaahi wallaahi wa taalaahi, moom lu nitu Yàlla daan daj pour xam Yàlla. Jaam lépp lu mu téye lu dul Yàlla, mu xañ ko Yàlla, du tus, safaraam la. Loolooy Yàllaam. Lu dox sa diggante ak sa borom, loolooy sa borom. Ku dox sa diggante ak sa borom, koo koy sa borom. Jaam yi ban itte lañ def pour am Yàlla? Julli 5 minutes, at ba at ñu woor, loolu de yàgg ñëpp ko bokk yam. Bu dee loolu ci nga yaakaar ba taxaw diingat Sëñ Tuubaa wala ngay diingat Alaaji Maalik, te ñooñu daawuñ nelaw guddi. Cheikh Moussa juróom-ñaari at, benn danku mbiskit lay lekk, benn kaasu ndox, juróom-ñaari at.
Rasulullah indi fi lu mat sëkk, lu sell, lu wurusu ngalam bu weex tal. Dem tuuti ñu bàyyi ko mbir mi di xomaag, di xomaag ba kenn xàmmeetu ko, ba jëf nit day jëf sax ñu ne la jullit la, yow mii di jullit bi ngay rus ci jëf jooju. Yow mii di murit bi, sa mbokk murit day jëf sax ngay rus ci jëf yi mu jëf, yow mi nga xamante ni yaay mbokk muritam. Kazalika tijaan bi, et cetera, ibaadu bi kazalika. Te ñooñu ñëpp nekk njabootu Rasulullah. Ana ñooñu lan la ñu am, lan la ñu ameewul lu fi Rasulullah bàyyi? Ndax jot nañu ndono Rasulullah?
Cheikh Moussa ak jikkoom, Cheikh Moussa ak jëfam, Cheikh Moussa ak kàddum. Cheikh Moussa daal bokkul ak xam-xam bi.
Seen xol seddul, seen xel dalul. Léegi seen xol ñàkk a sedd ak ñàkk a dal gi ci ngay sàggan yow ba ñu yóbbaale la ci. Ndax ñoom kenn ku si nekk xam na Américains yi ak Français yeeg lu mën a doon, fitna gi ñu dund chaque jour, xeex bi ñu dund, gis nga ko. Léegi nag yow ci loolu lañ lay bëgg a dugal ngir am accès ci biir jullit ñi, ngir jaxase ak saay koon jullit ñi. Fi mu toll nii biñ ko defee, da ngay gis ni ñii dañ naan murid yi waxuñ, ñi ni tijaan yi waxuñ, ñi ni ibaadu yi waxuñ, ñi ni nangam waxuñ. Léegi clan bi fu mu mujj dootul doon tubaab bi ak jullit ñi, waaye jullit ñi ak jullit ñi lay mujj doon. Léegi loolu nag dafa mat a bàyyi xel.
Léegi nag ñun war nañoo am mat gu day ni lépp luñ indi, buñ ca yëkkateendoo ñooy yëkkateendoo, bu ñuy tegandoo ñooy tegandoo. Te yëkkati bi ak teg gi du doon xuloo, du doon xeex, ci xam-xam rek lañ koy àttee.
Loolu mooy li am. Amul woon benn wasila bu dul Bàmba, waaye dana nag bi Tuubaa la jure, wante ku naan ci meew mi ñëwal daaru. Ñu ne déedéet, aha kay, déedéet, aha kay. Sëñ Tuubaa déedéet la ñu waxoon, aha kay. Limaamu Laay déedéet la ñu waxoon, aha kay. Baay Laay déedéet la ñu waxoon, aha kay. Cheikh Moussa déedéet, wante aha kay, kaw kanam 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 rek.
Mu sikk, waaye damay wax ne lii ñu xam dëgëral pas-pas moo ko tax a jóg. Ñi nga xamante ne leer gu Yàlla tàbbi na seen dënde, corona ak leneen lu corona moo yem ci ñoom. Amul ku mën a rekki seen ngëm, amul ku mën a changer seen pas-pas. Xam nañ ne Yàlla mooy buur, mooy ponkal mi rey. Maa ngi koy nett léegi sëñ Abdou Khadre ci ayam Njuga Kebe bi nga xam ne bokkoon na ci ñi ëpp alal ci Sénégal, ci la wàccee liggéey. Am benn ku ñuy wax nit koo xamante ne ku nitu ku daf, maa ngi jégalu ci kàddu gi, boo xam ne ñoo wàccandoo benn bés, ñu dugal leen ci sangukaay bi, sang leen ñoom ñaar, sang leen ñëw, sëñ Abdou Khadre war leen di jullee. Njuga Kebe jeexalu dara ci kaw suuf, dof bi amul dara ci kaw suuf. Sëñ Abdou Khadre bi mu ñëwee taxaw dafa laajte kan mooy Njuga, kan moo ciy Njuga. Xoolal lim yor ci àdduna, li mu fi bàyyi ni mu bare, dof bi bàyyiwu fi dara. Biñ leen tëralee ci seen kanam borom, ñoom ñaar kenn xàmmewul leen. Kon foofa la ñuy delloo jaame. Lii mooy tawit bi nga xam ne suñ ci saxoon, tubaab bi du am ci ñun cër bu muy yokk wala muy wàññi.